Yow, ban regard ngay porter si mbëkk mi, doole bi mu am jamono ji?
Alors, da nga may may rek ma massaw bu baax a baax a baax ay jàmbaar. Waa mbëkk mi ay jàmbaar lañ, waaye dama bëgg a njëkke ci jàmbaar yi ba noppi, ñi nga xamante ni sunu borom dafa dogal bërki démb seen marché lakk, muy marché Ocass bu Touba. Lakk-lakk bu métti, ay centres commerciaux ñoom ñoo dem en flamme ba jeex tàkk. Mu nekk lu situation bu triste, mais nekk situation bu déplorable boo xamante ni ñun yàgg nañ ko joytu. Dafa am benn borom xam-xam ci wàllu urbanisme, dafay wax ne dëkk boo dem, soo bëggee xam nañuy dundee, njëkkeel ci marché bi, di nga am une vision globale ci ni ñu nekkee. Xam nga tey ji sunu marché yi wala sunu ville yi, dinañ ci ñëwaat. Da ngay dem ci ville, ñu ne la Sénégal par exemple, il y a cinq villes. Dakar, Guédiawaye, Pikine, Rufisque ak Thiès. Mooy les cinq villes yi ñu am, yi ñu décrété. Foofu ngay dem fekk ñu amaat ci biir ay yeneen kii. Mais tey jii bu ñu lay posé question bi may posé mooy: en réalité, lan mooy les fonctionnalités d'une ville? En réalité, c'est quoi une ville? Lan moo lan mandarga yenn mandarga yooyu nag da cee bokk mu nekk marché boo xamante ni dafay mucc ayib.
Ñoom ñoo amee ay conseils départementaux.
Waaw, di créer ay richesses, nekk di liggéey, mbëkk mu mbëkkuñu, demuñu fenn, toog di liggéey. Waaye yow bu fekkee ne yaa ngi dagg nit juuteem, li kooku li mu bëgg mooy saa boo daggee juuti bi, su ñëwee suba fekk mu gën a am sécurité, su ñëwee suba fekk mu am propreté, su ñëwee suba fekk mu am kaaraange, nga koy dimbali ci infrastructure. Mais nit ñi mënuñu di dagg di fay juuti ba pare te amul un retour sur investissement. Loolu moo tax impôt, damay wax gars yi, may leen mbiru suñu borom la, parce que la contrepartie, elle est indirecte. Waaw, du looy am léegi jox ma léegi ma delloo la ko léegi. Waaye su may fay impôt, dama ci war a am tali yu baax, dama ci war a am marché yu baax. Donc encore une fois, c'est un appel que nous lançons. Te marché yi, gis nga marché Ziguinchor lakkoon na, Tamba noonu. Donc marché yi war nañ ci am un plan Marshall pour les marchés. Tu me diras que noonu la ñu war a amee un plan Marshall pour tout. Donc pour ñëw, donc ma leen di massawu bu baax, di ñaan état aussi li ko ci war yëpp mu def ko ci, et qu'on soit beaucoup plus regardant pour loolu, parce que ça crée un désastre social derrière.